Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di am mbégte bu baax di jàkkaarloo waat ak yéen, di leen siyaar aussi ci weeru tedd yi muy weeru safar, comme nin ko baaxoo defee ak seen mobile TV Al Azhar Touba. Saa yu weeru safar teloo rek ñuy indi ay muxaadir di ko seq ay boroomi xam-xam, di wër ci barab yi nga xam ne mooy barab yu sell yi nga xam ne ñoo nekk Touba. Tey ñu tànn ci barab muy kër Cheikh Khalil Ibnu Cheikh Moustapha Habsa, muy kilifa goo xam ni liñ ko xame mooy jàng alxuraan, jàngale, waaye tamit di yar, yor daara, nekk baaxis, nekk katib, nekk muxaadir, di bay wàllam ci toolu Serigne Touba bi. Tey yaakaar naa suñu wax wàllu tarbiya, barab bi barab bu ko yeyoo la, ndax ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ bu sell bii ñu fekk ci tànk yooyu, foofu la teg ay tànkam te ci la yar ay taalibeem. Tey ñu jël benn tomb bu am solo muy at tarbiya al ijtimaaiya, kitaabu nahdi xadaa il xaaj di cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu namuzajan. Mu nekk lu am solo muy téere boobu. Sëñ bi wax ci lu baree bari ci wàllu tarbiya, te yaakaar naa àdduna bi tey fii mu toll li koy développé dëgg mooy ay jikko, te yonent bi salaa salaam foofu la tegoon tànkam. Ngir bañ a guddal rek, dañ ci ànd ak tey suñu mbokk taalibe, suñu kilifa, suñu xarit, suñu wolore, muy Cheikh Madiama. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu sëriñ bi, sëñ Xalil mi nga xam ne moom la ñu fekk si ci barab bi nga xam ne barabu xam-xam la, barabu weccante xalaat la. Waaye di nuyu mbokk yi nga xam ne ay mbokk jàngkat lañ, seq ak ñun jataay bi nga xam ne moom la ñu fas yéene amal. Su ko defee di nuyu mbokk yi nga xam ne it ñoom ñoo ñuy topp ci alazhartouba.com. Su ko defee, comme ni ko mbokk mi waxee, sëñ Seck, ñu fas yéene waxtaane tomb boo xam ne tomb bu am solo la, te mooy lu ñu tuddee at tarbiya al ijtimaaiya. Ndax lu am solo la, ndax mooy jàngat nit ki ci boppam naka la war a dundee ci askan wi wala naka la war a dundee ci société bi. Ndax nit ki ngir mu mën a am dund boo xam ne dund bu dal la, fu mu jaar day am lu ñu tuddee at tarbiya al ijtimaaiya. Waaye ngir mu war a mën a nekk royukaay it, day aajowoo mu am at tarbiya al ijtimaaiya. Waaye it mooy waral nit ki ci boppam mën a dund dund goo xam ne dund gu mucc ayib lay doon. Waaye mooy waral it nit ki ci boppam mën a nekk nit koo xam ne jëflanteem ak nit ñi ci wax ak ci jëfam ak ci jëflanteem day nekk loo xam ne lu ñu naw lay doon. Su ko defee tomb la boo xam ne bu am solo la. Comme ni nga ko waxee, ñu fas yéene ko waxtaanee nag, jël ci li nga xam ne moom mooy comme royukaay wala comme dellukaay téere bi nga xam ne moom mooy Nahju Xadaa il Xaaj, te sëñ bi radiyallahu anhu di sëñ Tuuba bind ko. Su ko defee suñu duggee ci biir waxtaan wi, lu ci gën a lu ci baree bari dana gën a leer. Su ko defee di la delloo kàddu gi, sëñ Seck.
Jërëjëf sëñ bi. Incha allah tey dinañ fas yéene waxtaane ay tomb yu am solo. Bi ci njëkk mooy at tarbiya wa ahamiyatuha, maanaam suñu nee yar ak yar, yan njëriñ la am ci dundu doomu aadama bi. Ñaareel tomb bi mooy majalaatu tarbiya, maanaam yan fànn moom la tarbiya am, maanaam moom la yar am. Ñetteelu tomb bi mooy mafhumu tarbiya al ijtimaaiya, maanaam suñu nee tarbiya ijtimaaiya lan lañ ci jublu. Ñeenteel bi mooy sababu taalifil kitaab, comme que dañoo jël Nahju Xadaa il Xaaj muy suñu delluwaay, lan moo tax sëñ bi taalif ko. Juróomeel bi mooy daaxilal kitaab, nga xam ni njàngale yi nga xam ni nekk na ci téere boobu, téere bu sell boobu te Sëriñ Tuubaa bindul ñu ko, bàyyi ñu ko fi, muy suñu trésor bu mag. Bu soobee Yàlla, képp ku ñu topp yii nii, incha allah diñ ci am ay jotaay, ay leeral yu baax a baax a baax a baax, muy émission bi ak émission bii di ñëw. Kon ñu dugg suñu tomb bu njëkk bi rek, maanaam sëñ bi, suñu waxee tarbiya, tarbiya mooy lan?
Jërëjëf sëñ Seck, laaj bu am solo la, ndax suñuy waxtaanee ci tomb bu man di doon dana aajowoo li nga xam ne mooy cosaanal mbir mi ñu xamle ko. Ndax suñ ko xamlee ba mu leer ci bopp ñi nga xam ne ñoom ñooy diglu wala ñoo ñuy topp, dana tax suñu duggee ci des mu gën a mën a yomb. Su ko defee suñ dee xamle tarbiya rek, mën nañ wax ne dafay am jokkaloo ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee taalim. Taalim mooy jàngale, mooy lu mel ne ki allama yuallimu taaliman. Ndax noonu suñ ne tarbiya it mooy rabba yu rabbi tarbiyatan.
Nga xam ne mën nañu wax ne ñaari baat la yoo xam ne dañoo am jokkaloo. Léeg-léeg sax dañuy duggante, ndax léeg-léeg dana baax lool suñuy xamle tarbiya bala ñu fiy ñëw ñu xamle li nga xam ne mooy taalim. Taalim nag mooy jàngale. Suñ ne jàngale mooy nga jox nit ki li nga xam ne moom mooy ay xam-xam, li ñuy tuddee ay maalumaat wala ñu koy tuddee ay connaissance, waaye nga jox ko ay man-man. Suñ ne ay maalumaat nag, ay xam-xam mën na aju ci li nga xam ne mooy alfiqhul islami yi. Nit ki su xamee nu ñuy jàppoo, xam nu ñuy woore, xam nu ñuy ajee màkk, nu ñuy joxe azaka, lu aju ci wàllu sëy, lu aju ci wàllu jënd ak jaay, dañu naan xam-xam yi, maalumaat yi mi ngi ci boppam. Ndax noonu nit ki it su fekkee dafa xam li nga xam ne mooy wàllu aqida, dañu naan maalumaat yi mi ngi ci moom. Ndax noonu su xamee li nga xamante ne si moom mooy lu aju ci wàllu tafsirul quran, dañu naan maalumaat yooyu mi ngi ci moom. Ndax noonu sax ba ci métier yi nga xam ne moom la ñuy def ci àdduna, muy menuiserie wala muy jaay ak jënd wala muy maçon wala yeneen ak yeneen, nit ki su ko xamee bu boobaa dañu naan maalumaat yi mi ngi ci moom. Nga xam ne léegi connaissance yooyu mi ngi ci moom. Léegi nag su connaissance yooyu amee, dafa am lu ñu tuddee ay maharaat. Maharaat mooy li ñuy tuddee ay compétence, li nga xam ne moom la ñuy wooyee ay compétence. Compétence nag ngir mu mën a feeñ mooy nit ki day def, su ko defee, su defee résultat, natija bi nga xam ne moom mooy génnee ci jëf jooju, ci la ñuy mën a xamee ndax nit ki mën na lii wala mënu ko. Nga xam ne moom la ñuy tuddee ay kafaat wala ay maharaat. Nit ki tey su fekkee dafa wax ne moom mën naa liggéey li nga xam ne mooy wàllu menuiserie, dañ naan ko defal, su defee ba pare ñu xool. Naka noonu su fekkee dafa wax mu ne moom kam mën naa jàngale, dañu naan ko defal, su defee ba pare ñu xool. Su ko defee résultat boobu ciy génne, su fekkee lu ñu mën a teg loxo la, loolu la ñuy tuddee ne kii kat mën na lii. Su ko defee kon soo xoolee li nga xam ne moom mooy maalumaat ak maharaat, nga xam ne daanaka mën nañu wax ne moom mooy li nga xam ne moom mooy xamle li nga xam ne moom mooy taalim, mooy jàngale. Ñaar yooyu yëpp dafay aju ci wàllu xel. Nga xam ne kon mën nañu wax ne su fekkee wàllu jàng la, wàllu jàngale moom li muy gën a itti woowu mooy xelu doomu aadama bi, te mooy jox ko ay connaissance, ay xam-xam, waaye jox ko ay maharaat, mooy ay man-man. Su ko defee am leneen lu ñëwaat dend ak moom lu ñuy tuddee tarbiya, te tarbiya dafay mel ni moo gën a yaatu, te loolu dana feeñ, ndax suñ ne tarbiya ay taarifaat wala ay xamle yu baree bari ulama u tarbiya joxe nañ ko ci, waaye bi ci gën a siiw rek nga xam ne moom lañ ci gën a jàpp mooy nga waajal nit ki rek ca gën gaa mati anam. Maanaam nga waajal nit ki ci gën gaa mati anam ba nit ki ci boppam xam naka lay dundee ci askan wi, ci waxam, ci jëfam, ci jëflanteem. Waaye nit ki ci boppam am lu ñuy tuddee salaas maarif, mooy comme li ñuy tuddee nit ki ci boppam mu am lu ñuy tuddee savoir être, moom mooy mu nekk ci wàllu xelam ak ci wàllu jikkoom. Waaye mu am lu ñuy tuddee it savoir vivre, mooy kayfa yata'amal ma al axarin, mooy naka lay jëflante ak ñeneen ñi ci des, te loolu dana gën a leer ci biir. Waaye it li nga xam ne moom mooy savoir faire, mooy xam naka lay defee, te suñ ne xam naka lay defee mooy mu xam naka lay idaara waxtoom, li nga xam ne mooy waxtoom, naka la koy idaara, naka la koy organiser. Waaye it li nga xam ne moom mooy alal ji mu yor sax, muy idaaratul maal, naka la koy doxale, naka la koy organiser, ba ci kër gi nga xamante ne si moom la yor sax naka la koy idaara, ba ci sax mu assasa wala jàngukaay bi nga xam ne moom la jiite naka la koy idaara. Loolu lépp dafay dugg ci li nga xamante ne si moom mooy nit ki xam naka lay doxale, naka lay defee ci dundam. Su ko defee foofu kon mën nañu wax ne wàllu tarbiya wàllu la goo xamante ne si dafa yaatu, ndax kon mooy nga waajal nit ki ci wàll yëpp rek, te wàll yooyu nga xam ne ci lan waajal nit ki, loolu suñ ñëwee ci biir incha allah dana gën a yaatu. Kon daal mën nañu wax ne wàllu taalim, wàllu jàng moom dafay jokkalikoo li nga xamante ni si moom mooy wàllu xel, waaye wàllu tarbiya nag moom dafay jokkalikoo wàll yi nga xamante ni si yëpp dafa soxlaal dundu doomu aadama. Su ko defee nag tarbiya moomu ak taalim boobu dafa am solo, ndax am gi mu am solo moom moo tax sax Yàlla yónni yonent yi. Ndax suñu demee ci alquranul karim dañuy fekk ci ay aayaat yu baree bari borom bi di wax ne dama yónni sama yonent wala dama yónni ay yonent ngir lan? Ngir ñu jàngal nit ñi, waaye ngir ñu yar leen. Da ngay dégg mu ne laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Gis nga foofu ak tarbiya wa taalim moom mooy dajee, muy tazkiya boobu ak taalim bi. Léeg-léeg mu ñëw daan ne rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim. Gis nga yuallim day ñëw, yuzakki ñëw, muy dajale diggante li nga xam ne mooy at tarbiya wa taalim, muy yar ak jàngale. Léeg-léeg mu ñëw ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal xikma. Nga xam ne kon foofu tarbiya ak taalim ñaari seex lañ yoo xamante ni si kon dañuy daje. Muy kon yonenti Yàlla yónni mooy dañuy xamal nit ñi, jox leen ay xam-xam, waaye dañu leen di yar, te mooy dañ leen di tazkiya. Soo defee kon loolu li nga xam ne rek kon moo tax Yàlla yónni ay yonentam, te mooy ñu Yar nit ñi, jàngal leen. Kon loolu suñ ko waxoon rek mën nañu wax ne kon tarbiya ak taalim ñaar lañ yoo xamante ni si yu ama am solo lañ. Su ko defee daal solo soosu mën nañ ci jàpp loolu. Su ko defee delloo la kàddu gi ba.
Jërëjëf sëñ bi, tey suñu déggee sa wax muy dafa mel ni maanaam taalim suñ ko waxee moom dafa yittewoo wàllu xel. Mais su fekkee dañ wax tarbiya, tarbiya maanaam day wër lépp loo xam ne tey mooy dund doomu aadama yi ci fànn yëpp. Waaye tey ñaar yooyu muy entre tarbiya ak taalim, buñ doon maanaam nattale ñoom ñaar, ban nga ciy jox ni moom moo ëpp solo?
Waaw, tarbiya bi moom moo ëpp solo.
Tarbiya bi moo
Waaw, muy wàllu yar. Ndax comme ni mu la ko waxee, yar moom dafay ittewoo sax li nga xam ne mooy aljaanibul aqli, mooy wàllu xel ci doomu aadama bi ci boppam daf koy ittewoo. Te wàllu xel mooy li nga xam ne daanaka moom mooy indi li nga xam ne moom mooy wàllu jàng. Kon moom taalim day duggaale ci biiram moom tarbiya.
Tarbiya day yóbbaale taalim.
Day yóbbaale Déedéet.
mais taalim mënul yóbbaale tarbiya.
Kon su ko defee loolu dana gën a leer ci.
Kon loolu lu am solo la, mooy kon dafay am solo toujours nit ki ñu yar ko, waaye it ñu jàngal ko, ndax comme li ñu wax rek, tarbiya moom mënul ñàkk ci doomu aadama. Waaye su fekkee dañoo dugg ci ñaareelu tom, maanaam ahamiyatu tarbiya, lan lañ tarbiya, ban njëriñ la am, yar ban njëriñ la am ci?
Waaw, ahamiya bi mën nañu wax ne daanaka bari na lool, waaye liñ ci wax léegi nii rek mooy li tax sax Yàlla yónni ay yonentam. Ndax comme niñ ko waxee ci ayaat yi léegi, soo demee ci alquran da ngay fekk wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim, ni mu ko waxee ci ay ayaat yu baree bari, di jàngale ak di yare, loolu rek doy na ci. Waaye bokk na ci it solo si mu am mooy nit ki su fekkee dañ ko yar, loolu dana ko permettre mu nekk koo xamante ni si moom dafay nekk insaan faal, dafay nekk nit koo xamante ni si du nekk rek jëmmi nit ñi ci askan wi, waaye moom dafay yëg benn masuuliya, benn responsabilité boo xam ne moom loolu moo koy yóbbu, moo koy poussé ci mu xam ne moom kat dafa war a am taxawaay ci li nga xam ne moom mooy yokkute réew mi, dafa war a am taxawaay ci askan wi, dafa war a am taxawaay ci këram, dafa war a am taxawaay ci ay mbir yi nga xam ne daal dafa concerné li nga xam ne mooy xayaatul insaan, mooy dundu doomu aadama bi. Kon loolu lu am solo la. Leneen li ci tege it nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo tax mu am solo mooy dafay permettre nit ki mu xam naka lay dundee ak ñeneen ñi. Nit ki suñ ko yaree rek daanaka adduna bi, ixtilaaful aadaat yi ak taqaalid yi, saqaafaat yi, suñ ay dundiin, suñ ay gisin, li muy wuute wuute, am na ay xiyam yoo xam ne ñun ñoo ko bokk. Te xiyam yooyu su fekkee dañoo yar doomu aadama bi mu nekk ci moom, fu mu man di dem ci àdduna bi dana mën a dund ak askan yooyu. Su ko defee loolu jàpp naa ne ay mbir la yoo xam ne mën nañ ko ci indi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si am na ci solo li nga xam ne moom mooy yar.
Maanaam kon bu ñu jëlee njariñu tarbiya mooy dina permettre doomu aadama bi mu mën a participer ci développement dëkk bi aussi, mais ci développement boppam. Tey est-ce que maanaam ndax bu ñu seetloo Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu dikkee fekkoon nit ñi jàngale, mais yonent sallallahu alayhi wasallam dañu ko rabbi asxaabaka bil himma wala tarbihi bi nafsi faqat. Kon yaakaar naa loolu li muy wax rek mooy solo si nga xamante ni tey tarbiya am na ko. Nga gis ni kon tarbiya moo ëpp solo fuuf njàng rek, ndax su fekkee xam-xam bi bari na te xam-xam bi jëfewuñ ko, yaakaar naa loolu amul njëriñ. Suñu duggee suñu ñaareelu tomb bi mooy majaalaatu tarbiya. Te suñu waxee tarbiya, yaakaar naa am na ay fànn, am na ay mbir yoo xam ne tey moo ko composé. Lan ngeen ci indil ci majaalaatu tarbiya?
Waaw, loolu sax dafay duggaat ci li nga xam ne mooy li ñu waxoon ne tarbiya, wàllu yar dafa gën a yaatu wàllu xam-xam wala wàllu jàngale. Ndax suñu ne wàllu yar dafay jokkali ko ay wàllu yu baree bari. Bokk na ci li ñuy tuddee at tarbiya al imaniya, nga xam ne wàllu xol la concerné. Nga xam ne tarbiya al imaniya mooy nit ki ci boppam nga xamal ko boroomam, ci ay turam, ci ay melokaanam, li war ci moom, li jomm ci moom, li dagan ci moom. Li nga xam ne moom mooy al imaanu bil malaika ak la ca aju, al imaanu bir rusul, ca dëggu ga, ca jottali ga, ca wóor ga, yooyu yëpp ñëw. Al imaanu bil yawmil axir, ca aljana ak ca sawara, siraat ak misaan ak yooyu, nit ki nga xamal ka jàngal ka mu gëm ka. Al imaanu bil qadar, la ca neex ak la ca naqari, la ca yiw ak la ca yooyu yëpp, nit ki ci boppam daal koy gëm. Nga xam ne loolu la ñuy tuddee at tarbiya al imaniya. Moo tax suñu demee ci alquran al karim da ngay fekk sax Luqman bi nga xam ne ab xakim la woon, bi nga xam ne mi ngi tarbiya doomam, di ko yar, di ko dénk, li mu njëkkee mooy at tarbiya al imaniya, mooy wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'idu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kon d'abord daf ko xamal kan mooy boroomam, mu wàcce ko wàccuwaay bi nga xam ne ci la ko war a wàcce. Kon loolu mooy at tarbiya al imaniya. Am beneen majaal boo xam ne mooy ñëwaat, mooy li ñuy tuddee at tarbiya al aqliya. Tarbiya al aqliya nag mooy jàngal nit ki rek ba pare tawaye ko, yee ko. Ndax nit ki soo ko jàngalee nii, jox ko ay xam-xam te yeewoo ko ci àdduna it, bu boobaa it du tax ab dundam mën a nekk dund boo xam ne dund bu dal lay doon. Ndax da nga gis koo xam ne mën naa jàng ay téere yu baree bari, waaye yeewuñu ko, yeewuñu ko. Moo tax nit ki da nga koy jàngal daat koy yee. Su ko defee loolu benn majaal la ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee at tarbiya al aqliya. Am beneen wàll boo xam ne moom la ñuy tuddee at tarbiya al axlaaqiya, mooy nga yar nit ki ci wàllu jikkoom, ci wàllu comportement.
Te suñ ne ci wàllu jikko, wàllu comportement, mën nañu wax ne yar ko ci wàllu dëggu, mu dëggu ci pas-pas bi, dëggu ci wax ji, dëggu ci jëf ji, dëggu ci jëflante bi muy jëflante ak doomu aadama yi. Waaye it jàngal ko ak wóor ba soo ko dénkee alal, su fekkee da nga kaa dénk ay wax, loolu lépp mu sàmm ko. Waaye yar ko ci li nga xam ne moom mooy kersa, ba lépp loo xam ne lu ñu cible ci ay wax ak ci ay jëf du ko jëfandikoo. Waaye it nga yar ko ci wàllu muñ, yar ko ci wàllu jéggale, yar ko it ci moroomu jullitam gënal ko boppam. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Su ko defee loolu mooy li ñuy tuddee at tarbiya al axlaaqiya. Am beneen jaanib boo xam ne moom la ñuy tuddee at tarbiya al badaniya, mooy yar nit ki ci wàllu yaramam. Yar ko ci wàllu yaramam nag mooy fexe ba yaramam rek nekk yaram woo xamante ne si ku ko gis dana xam ne ah, kii kat nit ku am tawazun la, nit ku équilibre la. Te mooy loolu ñu toppatoo wér gi yaramam, def wàllu sport ak wàllu liggéey. Yooyu yëpp suñu demee ci sunna, ci njàngale yonent sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko fay fekk. Mooy li yonent bi wax ne al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif. Te ku mel ne Sëriñ Basiru mi ngi wax ci Minanul Baaxil Xadim ne ñoom suñu doon def seen ay farata ak seen ay jaamu Yàlla ba pare, li leen sëñ bi daan def loo mooy def leen i liggéeyloo, mooy li ñu tuddee at tarbiya al badaniya boobu nga xam ne kon dafay am solo. Am na leen lu ñu tuddee at tarbiya an nafsiya, nga xamante ni si mooy psychologiquement nga takwin saxsiya nit ki, nga xamante ni si dana nekk nit koo xam ne nit ku am dignité, nit ku présentable lay doon, nit koo xamante ni si ku am taxawaay ci société bi lay doon. Waaye it am lu ñuy tuddee at tarbiya lijtimaaiya, mooy yar ko ci ndaka lay nekkee ci li nga xamante ni si moom mooy société bi. Te loolu mën nañu wax ne moom mooy sunu waxtaan, sunu ci ñëwee incha Allah dina gën a leer bu baax a baax. Kon daal mën nañu wax ne wàllu tarbiya lu yaatu la, ay majaalaatam lu bari la. Dana indi wàllu xol, ñu koy tuddee at tarbiya al imaniya, wàllu jikko ñu koy tuddee at tarbiya al axlaaqiya, dana indi li nga xam ne mooy wàllu psychologie nit ki ñu koy tuddee at tarbiya nafsiya, waaye dana jokkali ko li nga xam ne mooy wàllu yaramu nit ki li ñu tuddee at tarbiya al badaniya, ak yeneen wàll yoo xamante ne si am na lu ñuy tuddee sax at tarbiya al wataniya, mooy yar nit ki ci mu bëgg réewam, gëm réewam. Am na lu ñuy tuddee at tarbiya as sixiya, mooy yar nit ki ci boppam ci naka lay civilisé, naka lay sete. Yooyu yëpp ay jàngale la yoo xamante ni suñu demee ci al kutub al islamiya danañ fekk ne l'islam indi na ci loo xamante ni si lu am solo la. Su ko defee kon dañuy gis ne tarbiya lu am solo la, lu yaatu la. Su ko defee kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy at tarbiya al ijtimaaiya incha Allah. Loolu mooy tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yooyu. Kon suñu déggee rek dafa mel ni maanaam tarbiya moom dafa ëmb léppi doomu aadama, dafa ëmb lépp doomu aadama, muy jaanibi rawxaani bi nga xam ni suñ borom da ko bind ci ñaar, da ko bind ci madda muy matière, aussi bind ko ci ruux. Kon jaanibu rawxaani bi moom tarbiya imaaniya moom moo ko defar. Mais li ci des nag lépp muy jaanibu nafsi, jaanibul aqli, jaanibul axlaaqi, kooku dafay delluwaat ci yaram bi. Loolu la leen salaa salaam naan: inna li nafsika alayka xaq, wa inna li rabbika alayka xaq, wa inna li badanika alayka xaq, wa inna li zuwaarika alayka xaq, Faati kulla zi xaqin xaqa.
zuwaarika
Kon da ngay gis ni pour nit ki am tawaasun, pour mu am balance ci dund gi, mën a am bonheur ci côté yëpp, faaw mu sóoraale loolu, faaw mu sóoraale boroomam, waaye faaw mu sóoraale àdduna bi nga xamante si tey fi la nekk. Kon yaakaar naa loolu muy lu am solo. Nit ku nekk war nañ sóoraale loolu digganteem ak boroomam, mais aussi moom it mun fexe préparer boppam, préparation boo xam ne dafay am njëriñ ci société bi. Parce que yaakaar naa ku ci nekk si ñun tey fi développement àdduna bi àgg, ay nit ñoo ko fa àggale. Kon ku ci nekk si ñun war na mën a am benn participation bu mat sëkk boo xam ne moom la koy def. Te loolu suñu borom naan: inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Ñun ay xulafaullahi lañ ci ard bi. Kon war nañu am benn participation boo xam ni tey moom la ñuy def. Kon muy loolu lu am solo la. Kon suñu duggee ci suñu point, gannaaw tarbiya dafa am ay majaalaat, dafa am ay xaaj yu bëree bëri. Dañ ci jël tey benn rek, muy tarbiya al ijtimaaiya, muy maanaam wàllu social. Tey bu ñu waxee tarbiya ijtimaaiya, yow nan nga ko déggee?
Waaw, suñu at tarbiya al ijtimaaiya ci niñ ko mën a taarife rek mooy li ñu tuddee nga xamal nit ki li ñu tuddee al adabul amma, mooy les règles générales. Maanaam nit ki ci boppam xam ndaka lay lekke, ndaka lay naane, ndaka lay toogee ci ab jataay, ndaka lay solo, suy wax ak nit ñi ndaka lay waxee ak ñoom, suy jëflante ak ki ko féete ndaw ak ki ko féete mag ndaka la war a jëflante ak ñoom. Nga xamante ne si nit ki ngir mu mën a dund dund boo xam ne dund bu dal la, dund bu mucc ayib la ci biir askan wi, day aajowoo tarbiya lijtimaaiya boobu nekk ci moom. Te mooy mu xam ndaka lay lekk su dee lekk. Te loolu suñ demee ci sunna dinañ ci indi yu baree bari. Ci xale bi nga xam ne daf doon lekk, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yali. Tuddal Yàlla, lekke sa loxo ndeyjoor, lekk li nekk ci sa kanam. Ndaka noonu ki nga xam ne moo la féete mag nga ormal ko, te mooy li yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne qumu ila sayyidikum ca Saad ibnu Muaz. Ak li nga xamante ne si moom mooy yar nit ki ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu lekkam, te mooy li mu wax ne doomu aadama feesalul ndab lu yées biiram, ak li mu wax ne da nga koy xaaj ñetti xaaj bi.
Nga def ci ndox bii, nga def ci lekk bii, nga noyee ko. Yooyu yëpp dafay dugg ci li nga xam ne moom mooy tarbiya lijtimaaiya, ak naka ngay waxee ak ki nga xamante ne si moom ngay jàkkaarloo, moom ngay xaatabanteel. Su ko defee kon mën nañu wax ne tarbiya lijtimaaiya daal mooy li nga xam ne rek mooy tax nit ki daal mën a xam naka lay dundee ci biir askan wi, dund koo xam ne dund ko mucc ayib lay doon.
Jërëjëf sëñ bi, tey loolu am solo la, parce que yaakaar naa nit ki su fekkee xamul nu muy dunde, du mën a dund dund koo xam ni tey dund gu mucc ayib la. Te yaakaar naa léegi même suñu delloo fu mel ni États-Unis en 1985 bi ñu amee problème, def li ñu tuddee A Nation at Risk, maanaam dañu taxaw jàngaat ni États-Unis seen njàng mi ngi ci danger. Bi ñu jàngatee loolu ci jamono George Bush en 1900 l'an 2000, ci lañ taxaw def beneen congrès tuddee ko A Nation at Risk. Jàngat yañ ca def bokk na ci ni xamal na ni li mën a permettre doomu aadama mu réussir ci àdduna bi mooy mu xam lu ñu tuddee life skills, muy maharatul xayaat, mooy comme li nga doon wax. Te loolu fekk na l'islam jàngale na ko bu yàgg yàgg. Kon message bi may lancé waat foofu toujours rek mooy ñu delluwaat ci njàngale l'islam, xam ni l'islam mooy lu mat, l'islam jàngale lépp, bàyyiwul dara. Kon li am solo rek mooy en tant que jullit toujours ñu delluwaat ci loolu. Gannaaw tey tarbiya dafa yaatu aussi, ñi ci bind bari na, waaye suñu dellusiwaatee fii Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, loolu da koo yittee leen loolu, mu taalif ci ay téere yu baree baree bari. Ñu jëkk jël ci rek benn exemple muy Nahju Xadaa il Hajj. Téere boobu tey lan moo tax sëñ bi taalif ko?
Waaw, mën nañu wax ne Nahju téere la boo xamante ni si téere bu ama am solo la, boo xamante ni si ñun suñ koy jàng sax ci majlis yi, dañ koy jàng jàng bu romb ci nii rek, te jamono ñu koy jàng ci loolu la ñu toll. Waaye soo demaatee ba jëmmi jamono, ba Yàlla def sa xam-xam gën a yokk, say xalaat gën a jëm kanam, soo dellu si waatee ci téere bi, da ngay xam ne téere la boo xam ne téere bu am solo la, bàyyiwul dara. Donte nag téere la boo xam ne téere bu tënku la, téere bu gàtt la. Téere bi suñ doon wax, mën nañu wax ne cosaan li mooy téere bi nga xam ne mooy Kitaabul Adab wal Axlaaq bu Addal Xaaj, nga xamante ne si moom mooy cosaanal téere bi. Comme sëriñ bi niñ ko xamee rek, nga xam ne comme li mu ñëw ngir tajdid, te mooy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Tajdid boobu def na ko ci ay anam yu baree bari. Mën nañ ci indi benn anam, mooy muxaafaza, mooy wattu wala conserver gi nga xam ne moom la conserver ñi ko fi jiitu woon, li nga xam ne ay œuvre yu nu defoon la. Mën nañ ci jël ku mel ni ki Abdourahman al Aqdar, mu taalif téere boobu nga xam ne mooy Aqdar yu, mu taalifaat ko tudde ko li nga xam ne moom mooy Jawharu Nafis, way ko. Naka noonu téere bu mel ni ki Bidayatul Hidaya bu al Imaamul Xazali, mu indi ko def ko mu Layinu Sudur, taaliwaat ko tudde ko Munawiru Sudur. Téere bu mel ni ki Ummul Barahin bu Imam Sanusi, mu indi ko def ko téere bu mel ni ki Mawahibul Quddus. Li nga xam ne moom moo nekkoon ci téere tasawuf yi nga xam ne moom moo ko fi jiitu woon, mu indi li nga xam ne mooy quintessence bi, indi ko ci Masalikul Jinaan. Te mooy li mu wax ne wajadtuhu xad sannafa al ahbaaru fihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddid al xazali wa bni ataillahi dil maali wa cheikhina al kunti dil anwaari gawthi al wara qutbi raxa al muxtaari, waaw, wa cheikhina al xalifati al muayadi bil xaq min rabbil wara muhammadi. Ni mu ko toppee noonu ba ne lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hada al jili. Kon téere la yoo xam ne dafa guddoon ba nit ñu yokkat ca, mu daal di ñëw daal di tënk, indi li nga xam ne mooy li ci am solo, quintessence bi, indi ko ci Masalikul Jinaan. Naka noonu la def ci Nahju, wayaat ko, waaye wayu ko rek yem ci, waaye daf ko gën a dëppaleeg li nga xam ne moom mooy suñu dundin, suñ ay réalité ñun ci suñu bopp. Daf ko adapté ak li nga xam ne moom mooy suñu dundin. Kenn ku ne xam na ne société bu nekk am nañ seen ay aadaat, am nañ seen ay taxaalid yoo xamante ni si yu ñu xam la, yu ñuy dund la. Waaye sëriñ bi dafa taalif téere bi, waaye daf ko dëppale ak li nga xam ne ñun moom la ñuy dund, moom la ñuy dund ci suñu biir société. Téere bi nag, comme ni ñu baaxoo xamee sëriñ bi rek, nga xam ne dafa doon yeesalaat ay tawaalif, yuxarribu taalifi uluma allati naat ila nnaasi mud anhum fuaadi qad afa. Noonu la ñëweewaat wayaat téere bi. Li tax mu woy ko nag, leeral na ko sax ci biir téere bi. Te mooy taalibe yi ci seen bopp ñoom ñoo sàkku ci moom mu defal leen téere boo xamante ni si lépp loo xam ne moom mooy wàllu aadaab, wàllu teggin, naka la ñuy dundee ci askan wi, danoon ko mën a am ci téere boobu. Ci loolu ci la leen ci sëriñ bi daal di leen wuyoo ci loolu, daal ni leen nag ngir ne teggin lépp loo xam ne nit ki moom lay ndamoo, moom lay tiitaroo, muy oto, muy kër, muy yëre, muy xaalis bi nga yor, nee na li ci ëpp solo moom mooy teggin. Ndax nee na teggin mooy li nga xamante ni si mooy trésor, mooy ndàmb li nga xam ne moom moo gën li nit ki di denc. Kon sëriñ bi mën nañu wax ne ci sabab bi tax mu taalif ko mooy mag ñi ci seen bopp ñoom ñoo sàkk woon ci moom mu taalifal leen téere boo xam ne lépp luy ay teggin dañ ko ciy fekk. Te mooy li mu wax ne haada wa inni l yawma du ijaba baadul muridina dawil inaba xad talabu nadman xawa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba.
Gis nga kon dañ ko sàkku ci moom, mu defal leen ko.
Taalibe ci jëm boppam.
Ñoo ko sàkku ci moom. Wax ne id kullu man bi gayrihi raama itibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Képp koo xamante ni si da nga sàkku toppoo Yàlla wala topp yonent sallallahu alayhi wasallam te àndut ak ci teggin, dañ lay xañ li nga xam ne mooy ak jariñu ak texe. Wa huwa fi daarayni xayru kanzin wa xayru matazza bihi du izzi. Wax ne mooy gën gi nàmm, mooy gën gi lu nit di denc, te it lépp lu nit ki di ndamoo di ko tiitaroo, moom ci boppam moom moo ko ëpp solo, moom moo ko gën. Su ko defee kon mën nañu wax ne lii mooy sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi taalif téere boobu ci gàttal.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral bi. Maanaam comme li ñuy wax rek muy Nahju Xadaa il Haaj, sëñ bi da koo taalif ngir sàkku gi nga xamante ni tey moom la ko taalibe yi sàkku. Maanaam loolu kon li ma ciy dégg rek mooy maanaam sëñ bi préparé gi nga xam ne préparé woon na ko njaboot gi, nga xam ne ñoom bëgg gi ñu bëgg teggin, bëgg gi ñu bëgg lislaam, loolu da ko suuxatoon ci ñoom ba tax ñu sàkku ci loolu sëñ bi. Kon mooy loolu muy lu am solo. Waaye gannaaw waxtu yu njett nañu rek, ñi ngi sàkku ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay sàkku maanaam incha allah nga xaaraat ñu ci jotaay yi di ñëw. Bu soobee Yàlla dinañ dugg ci yeneen point yi, maanaam ci biir Nahju Xadaa il Haaj ak lan lañ Sëriñ Tuubaa indil. Waaye gannaaw sëñ bi waxtu yu njett nañu, lan ngay tàggoo ñi lay seetaan?
Waaw, li ma ci wax rek mooy ñu bàyyi xel ne li nga xam ne moom mooy teggin moom, mooy nit ki xam naka lay dundee ci askan wi, lu sëriñ bi fonkoon la lool. Ba soo demee ci ay bindam da ngay dégg mu ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Muy xam-xam ak jëfe xam-xam bi ak li nga xam ne mooy ànd kook ay teggin. Su ko defee lu am solo la ñu delluwaat ci bu baax a baax, jàngataat ko bu baax a baax ngir suñu dund ak suñuy jëflante ak suñuy wax lépp daal mën a nekk loo xam ne lu mucc ayib lay doon. Ndax rawatina képp koo xam ne da ngay askanoo ci sëriñ bi, war ngaa fexe ba soo waxee mu rafet, soo jëfee mu rafet, soo jëflantee mu rafet, nga nekk koo xam ne ab royukaay ngay doon ci lépp daal. Ndax sëriñ bi loolu la ñu jàngal.
Jërëjëf sëñ bi, maanaam loolu daf may delluwaat rek ci waxi benn borom xam-xam bu ma déggoon mu ni àdduna bi ñii moo fi nekk: ki ñu jàngal te yar ko, ki nga xamante ni dañ koo yar te jàngaluñ ko, ak ki nga xam ni kenn yaru ko kenn jàngalu ko. Mu ni ki nga xam ni dañ koo yar te jàngaluñ ko, mu ne kooku am xar la lay toppe, ndax am na teggin waaye amul xam-xam. Ki nga xamante ni aussi dañ koo jàngal te yaruñu ko, kooku mën naa am xam-xam waaye bu amul teggin ab kàccoor lay doon, ab seytaane lay doon. Ki nga xamante ni yaruñu ko jàngaluñ ko, kooku ab gaynde sii bi la, maanaam day utiliser dooleem, utiliser force am, amul xel, amul teggin, kooku mënul jëriñ société. Kon ki nga xam ni moo mën a jëriñ société dëgg mooy ki am xam-xam waaye aussi am ay teggin. Te yaakaar naa loolu moo doon yitte Serigne Touba, loolu ci la ñu yar, loolu ci la yar taalibe yi ba tax lii mu fi bàyyi muy ay dono, lii mu fi bàyyi muy ay résultat, muy lu am solo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaar. Li ñu mayoon ci waxtu jeex na, di leen dox di daje incha allah beneen yoon. Di leen fàttali incha allah tomb yi nga xamante ni moom moo ci des ci émission bii di ñëw, bu soobee Yàlla di leen ko leeral. Encore une fois di gërëm Cheikhouna Cheikh Khalil, ñu ngi koy gërëm baax a baax, di ko sant ci yaatal bi ak liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy defal Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen dox di jël ba beneen yoon. Di leen fàttali ne aussi mën ngeen a installer application Al Azhar Touba ak téléphone bi ngeen mënti yor. Di sàkku ci yéen ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.